Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani duna sharrin xayruhu.
Waa Touba, Mbacké, Diourbel ak foo munti nekk ci Sénégal, seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou Communication. Alhamdou Communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass, ancien syndicat bi, ci centre commercial Borom Khayra. Ñun waa Alhamdou, sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal, on est les meilleurs. Dañuy def vente en gros, demi gros ak li nga xamante ne mooy détail. Lépp luy accessoire u téléphone électronique ak yi nekk seen kër, am na fële ci Alhamdou Communication. Ma ne ko Baye Cheikh Mbaye, lan ak lan moo am Alhamdou? Mu ne ma bëri na, xaaral ma limal la ci tuuti rek. Am nañu chargeur original bépp marque, batterie Bluetooth, baffle, speaker, AirPod, Maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen.
blindé, câble ak carte mémoire, power bank. Waa, ndax am na livraison à domicile?
Waaw kay, am na. Soo jëndee, soo bëggee ñu livrer la, wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. Yow mi bëgg a xam suñu adresse, ñëwal Touba marché Ocass, ancien syndicat, centre commercial Borom Khayra, cantine numéro 2. Baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou Communication, l'expérience et la compétence font la différence. Soo leen fa ñëwee, da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ribihi yu moo ne dama mas a ànd ak Abu Mas'ud nu dem ba ci Huzayfa. Abu Mas'ud ne ko: wax ma loo mës a dégg yonante bi wax ko ci mbirum dajjaal. Mu ne ko nee na woon day dajjaal bu ñëwee day yore am ndox ak sawara, waaye loolay nuru am ndox mu neex foofee mu nekk sawar la wuy lakke, lay nuru sawara nag ndox mu neex la mu teeye teey. Koo xam ne ci yéen gis na ko mu yore ndox maak sawara wa, na dem daanu ca sawara wa, ndax lay nuru aw sawara mooy doon ndox mu neex mu teey ma, lay nuru am ndox nag mooy sawara wu tàng way lakke. Hadis yi aju ci wàllu dajjaal dañoo bari lool te limu, bee dana wax loo xam ne beneen waxu ko woon, bee gudd bee gàtt, bee nga weesoon nag moom dafa gudd lool lool, bii xaw naa gudd. Ku ñuy wax Abdullahi mi doomi Amr ibn As moo ne yonente bi day nee na woon dajjaal bu ko Yàlla feeñalee ci sama xeet wi dana fi nekk du tolloog 40. Foofu nag te caa teg ne xawma 40 fan wala 40 weer mbaa 40 at, waaye xam nga ne bee nga weesoon moom dafa ràññeeloon ne 40 fan lay doon, bis bu njëkk ba toll ne at, bis ba ca topp toll ne weer, ba ca toppaat toll ne ay bis, ya des yépp nag tolloog bis yi xamoon. Moo tax dañuy far jàpp hadis booba ni moo gën. Mu ne nag bu dajjaal feeñee noonu ba mbiram war a jeex, Yàlla day yebal Iisa ibnu Maryam mu di ko wër ba jàpp ko rey ko. Yàlla daal di may Iisa ak ña gëm ñu nekk lu tolloog 7 at, nekk ci xéewal ak naataangeeg juboo goo xam ne daal doo gis ñenn ñaar ñu amul noonoo mbaa ñàkk déggoo mbaa dara, lépp daal jàmm ak xéewal ak juboo rek lay doon ci 7 at yooyu. Yàlla nag bu at yooyu jeexee ba muy tukkal àdduna day yebal ngelaw lu sedd sedd mu bàyyi ko ci wetu saam. Su ngelaw li ñëwee képp ku gëmoon Yàlla rek am dara ci mbaax, ngelaw li da koy roofu mu daal di faatu. Mu ne su boobaa fu waay nekk lu mu ruqe ruqe bu nekkoon sax ci biir aw doj, du tee ngelaw loolee dana ko fekk foofa faat ko jël ba kanam. Bu ñu baax ñëpp demee nag mu des ñu bon ñi nga xamee ne ni ñuy gaawee jëm ci lu bon ak topp seen bànneex day mel ne rek gaawaayu picc yi naaw ba tey ni nga xam ne moom la ñuy tooñanteeka rayanteeka duñ seet dara, Mel ne ndegment yu soxor yi ci àll bi rek, xam ne kenn ci ñoom du xam luy nuru lu baax ni lii baax na mat naa sàmm mbaa lii bon na mat naa moytu, du amati. Seytaan daldi feeñu ñooñu doon jëmm ji waxante ñoom naa leen, ndax su ma leen digalee ngeen def? Ñu ne ko loo ñu digal? Mu ne leen xanaa ngeen jaamu xërëm. Te boobu day fekk nag wërsëg wa bari, ñu amee dund bu neex, ñu sëgg ca bon googee nag ba Yàlla wax ñu wal bufta bi, wal gu jëkk ki nga xamee ne mooy tukkal àdduna, maanaam mooy rey ña fa desoon ñëpp ñëpp. Nee na bu Yàlla walloo bufta bi ba kàddu ga riir, ku ko dégg ku ne da ngay dëngal sa loos wee, yëkkati sa loos wee di déglu ba xam kàddu googu kàddu lum doon. Ka koy njëkk a dégg nag nee na mooy ka nekkoon ca mbalkaam di ko tayaata ka defaraat ngir bu yoree ay gëléem bëgg leen ca defal ndox. Day wax rek ñooñu ni leen tukkitil àdduna di bette nga xam ne ku mu fekkoon ngay defaraat sa mbalka wala ñaar ñu fekkoon ñu taxaw di jaay ak jëndante, dara du ca sotti, fa saasa rek wal nañ bufta bi, te wal googu mooy rey ñëpp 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 daal di dee. Gannaaw ba nag Yàlla yebal taw boo xam ne moom mi nett li te naatable yonent bi dane woon taw ba day mel ne wicc wiccal mbaa day mel ne takk ndeer li ñuy wax ger. Taw boobu nag mooy saxal yarami nit ñi, nit ñi seen yaram saxaat ba mat sëkk. Yàlla daldi walluwaat bufta bi walluk ñaareel ga nag ñu dekki nag jóg taxaw jonn ne jar di xool kenn ku ne di déglu ba xam fi lay woo jëme. Bu génnee ci bàmmeel yi di négganiku ndigal nag ñu ne leen ay dem leen taxaw yi fa kanam seen boroom, kenn ku ne ñu seet sa mbir, laaj la foo mas aw, fay la sa jëf. Ñi daldi ne nañ seet li sawara moom nu mu war a toll ñu jox ko ko. Ñu ne ah li sawara war a moom mu li ab cëram moom sawara nu mu toll, ñu ne junni bu ne sawara moom lépp ba mu des kenn. Ne su boobaa nag ñu nekkoon ay gone nga xam ne bi jaaw ñu woon dañuy tiit ba bi jaaw ndax kàddu googu ñu dégg, ndax junni bu ne kenn mucc ca lees lépp wàllu sawara. Loolu kon bis la bu tiis a tiis bu tara tara boo xam ne ay mbiram Yàlla rek xam na mu toll. Anas moo ne yonent bi dane woon Dajjaal bu ko Yàlla feeñalee barab bu ne dana fa dem ba mu des Makka ak Madina. Makka ak Madina moom seen bunt yépp Yàlla dafay teg ay malaaka yoo xam ne ñooy wattu ñaari dëkk ñi ba Dajjaal du fa mën a dugg. Waaye dana ñëw ñëw ba wàcc fa ñuy wax as-sabaxa, moom Dajjaal dana ñëw ba wàcc fa ñuy wax as-sabaxa, du mën a dugg Madina, waaye kay jamono Madina dana rëng-rëngi yetti yoon, mu yëngatu yëngatu bu taratar ba ci la Yàlla génnee képp ku weddi woon Yàlla te nekkoon foofa ca Madina ak ku doonoon ab naafiq. Su Madina rëng-rëngee noonu ñetti yoon daal ci la Yàlla génnee nag képp koo xam ne nekkutoon ku gëm Yàlla ku rafetu gëm, xam ne kon képp ku weddi woon mbaa mu nekkoon naafiq rek day daal di génn Madina. Anas ne yahuud ya nekk ca Asbahaan yu foofee ca Iran, Asbahaan dëkk bu siiw la bu ñu xam. Su boobaa dana am yahuud yi nekk foofu yoo xam ne 70,000 ci ñoom dañu daal di wëlbatiku topp Dajjaal gëm ko. Li mu ne 70,000 ci ay yahuud ca Asbahaan dañuy topp Dajjaal, Fekk ñu sol ay manto taxul nag ñu ne yérey manto dañu ko sib mbaa dara. Ummu Sharik moo ne moom ci bopp moo dégg yonante bi mu ne nit ñi daañu daw dajjaal bay laqatu ca biir doj ya. Imraan ne moom ci bopp moo dégg yonante bi mu ne ba Yàlla sàkkee Aadama ak fa muy taxawale bis penc, meen mbir mu ci gën a rëy dajjaal amu fi. Mooy dajjaal daal mbir mu rëy la ci wet mu Yàlla nattoo nit ñi, moo xam ne ba Yàlla sàkkee Aadama ak fa muy taxawale bis penc lu ko gën a rëy amu fi. Ni mbirum dajjaal rëyee moo tax yonante bi ne yonante yi ko jiitoon yëpp kenn ku ci ne daa nga teel a xupp say nit waar leen ci mbirum at dajjaal. Moom it gis nga ne waxtaan na ci waxtaan yu bare bari yu yaatoo yaatu yu tasaaroo tasaaroo ak daa ko muslu itam ci ba masaa di taaya.
Abu Saïd al-Xudri moo ne yonent bi dane woon bu dajjaal feeñee dana am jenn waay ju gëm Yàlla ju jóg jëm ca moom, garde yi dajjaal yi dal koy dogale ne ko foo jëm? Mu ne leen ca kee di woote Yàlla te waxul dëgg day fen rek. Ñu ne ko ah dangaa gëmut sunu Yàlla jee? Mu ne kooku du Yàlla, Yàlla mbiram dafa leer naññ, ku mat tey matal, kii nag ku manqué tey manqué dong la. Ñu ne rey leen ko, garde yi wax loolu. Ñenn ña ne ah sunu Yàlla ji waxutoon ne bu leen rey kenn te ñëw leen ci mën a. Ñu ne ah kay waxoon na ko de. Daal di koy jàpp yóbbu ko ba ci dajjaal. Kii nga xam ne moo gëm Yàlla te indi ko ci dajjaal, bu ne jàkk dajjaal rek daal di ne yéen nit ñi, kii mooy fenkat bi nga xamee ne moom lañu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon moo nekk nii. Dajjaal daal di joxe ndigal ne tëral leen ko mu defeenu, daal koy jàpp defeenul ko, mu ne daal leen koy sexitoo, dóor ko xaañ ko, ñu tàmbali ko dóor ko xaañ ci wet gu ne ca gannaaw ga ca biir ba. Bu loolu mettee ci moom nag dajjaal ne ko ndax gëm nga ne man maa Yàlla? Ne ko yaay fenkat bi ne yonante bi waxoon ne da nga feeñ. Dajjaal daal di joxe ndigal ne nañ jël ab si yoo am riis teg ko ci digg bopp ba di ko xiis xiisal ba tàggale jëmm ja yaay gaal, xam ne benn tànk bee day ànd ca gaal wee, benn tànk bee bokk ca gaal wee, maanaam daal jël nañ si bi teg ko ci digg bopp ba di riis ba tàggale jëmm ji def ko ñaari xaaj, te nag xaaj bi ci nekk ànd ak benn tànk. Diggante gaal wee ak gaal wee dajjaal dafay aw daal ne diw mu jëmm ji nga xam ne moom lañ rey ba def ko ñaari xaaj, xaaj bee féete ne, xaaj bee féete ne, ba moom dajjaal mu dox ci diggante ñaari xaaj ñi, Yàlla da koy may mu woo ko rek jëmm ji delluwaat mel na meloon, wuyu ko. Mu ne ko xanaa léegi gëm nga ne man maay Yàlla? Mu ne ko naa weddee woon day yokku, wóor na ma ne yaay fenkat bi yonante bi waxoon. Dal cay teg ne yéen nit ñi na leen wóor ne lii mu ma def man la koy mujj def, du ko defaat keneen. Li tax mu wax loolu nag mooy li tax mooy yonante bi dane Dajjaal day mer ba ne da koy rendi, waaye Yàlla day def përëm bu dëgër dëgër ca yaram wa, ni ki fa ñu rendee, nga xam ne lu mu ko jéem jéem bëgg ko rendi du ko mën a rendi. Ñi nga xam ne boo yoree paaka bëgg a dagg xeetu përëm doo ko mën a dagg rek, moom Yàlla noona la Yàllay def baatub kooki gëm Yàlla, Dajjaal jéem jéem bëgg ko rendi mu tëkku. Foofu nag fa lay xamee ne tële na, du jéem a defaat keneen loola. Loolu moo bu Dajjaal tëlee ci rendi ko nag, day jàpp ci loxo yaak tànk ya sànni ko ci loolu nga xam ne mooy la mu def muy sawaraam moom Dajjaal. Fekk yonente bi ne woon la muy wax ne mooy sawara mooy àjjana, la muy wax ne mooy àjjana mooy sawara. Ku sëqee nag waa ji sànni ko ci sawara wa, day mel ni kon ku ko sànni ci sawara, yonente bi ne ca àjjana ja la ko sànni. Nit ñi xamut nag ñooy defe ne ci sawara la ko sànni, waaye ci àjjana la ko sànni. Yonente bi daaneel wax ji ne kii buñ taxawee bis penc fa kanam Yàlla mooy gën a rëy ñëpp daraja yi joxe ba kanam ci yoonu Yàlla. Ndax fenkat bu toll ni Dajjaal nga jàmmaarloog moom wax ko dëgg ci gëm gu mate noonu, loolu dafa rëy lool. Al-Mughira moo ne li ma laaj yonante bi lu aju ci Dajjaal kenn mësu ko ko laaj ci bariwaay, mooy li ma ko laaj ci mbirum Dajjaal daa bare bari ba nga xam ne jàpp naa ne kenn ëppalewu ma ci lu mu ko ko laaj. Ne mujj mu ne ma lu yàgg-yàgg daal yow Dajjaal du la lor. Ma ne ko nee nañu kat bu dikkee day yore mburu mu bare bare ba mel ne montagne, maanaam montagne yi ngay gis ni ñu réye day amee xéewal gu toll noonu ci mburu, amee itam dexuk ndox mu neex. Ku ko gëm mu jox la ci xéewal gu bari googu, ku ko weddi mu dal lay toroxal, bëgg laa dugal ca sawaraam woowee. Waxi ne ma ne ko loolu lay wax, mu ne ma ak lu mën di am daal ñu gëm Yàlla dëgg-dëgg moom du mën a fexe ba yóbbaale leen, mbirum daal mënta fexe ba yóbbaale ca dëgg-dëgg ñu gëm Yàlla dëgg-dëgg te amul wóolu. Anas ne yonent bi dane woon mboolem yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon, kenn ku ci ne daa nga ragalloo saw xeet Dajjaal mii, ñu kenn ku ci ne daa nga wax saw xeet ne leen Dajjaal ab patt lay doon, ab fenkat la bu woote Yàlla bu dikkee. Mu feetli ko ne Dajjaal bu dikkee day patt, benn bëtam day patt, te nag Yàlla seen boroom moom ku mat la, ku rafet la, jombante naag patt di ko dal. Te mu ne itam Dajjaal dana yomb xàmmee ndax dañuy bind ci jëba kaafir aji weddi wala kafara kii day weddi na. Abu Hurayra moo ne yonent bi dane woon bi ma leen nettalee waxtaanu aju ci Dajjaal, muy waxtaan woo xam ne benn yonente mësu ko wax mukk aw xeetam, daal di jàll ne Dajjaal day ab patt lay doon, benn bët ba day patt, te bu dikkee day indi lu misaaloo ne àjjana ak sawara, waaye nag la muy tuddee àjjana mooy doon sawara, la muy tuddee sawara mooy doon àjjana.
Ibnu Omar moo ne yonente bi mas naa waxtaane Dajjaal ci digg nit ñi, daldi ne Yàlla day moom sunu boroom pattut, Dajjaal nag moom bu dikkee bëtub ndeyjooram day patt, bët ba boo ko dee xool day mel ne doomu reseñ bu fonki bu foddooral.